Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Rapport Cour des comptes bi daanaka si lu waat na mboot yi de. Seetal lii waaye ay cooray fin waaye Sud Quotidien ñu xamal nii gis nga rapport Prodac bi. Waay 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 waay, Cour des comptes si lu waat na ko ngir mu ni sey indi ay leeral rek. Yëglekaay bi du ñu xamal nii gis nga Cour des comptes si boppam moo yulliwaat dossier bi Prodac la de. Coow li jeexagul, coow li jeexagul. Sud Quotidien ne ko kaay ma wax leen, gis nga enseignant chercheur en droit pénal bi sa université Cheikh Anta Diop mu Ndakaaru, ma ne la di wuyoo si turu Ousseynou Samba, ma ngay leeral procédure bi de su yulli gi ñu yulliwaat li nga xam nii mooy dossier judiciaire bii di Prodac. Waaw, waa ji wax na lépp de, yëral Sud Quotidien. Ma ne la yëglekaay bi di ñu indil kàddu yi nga xam ni Jean Pierre Senghor di premier coordonnateur national du Prodac. Waa ji fi mu ne ni mu ngay engagé wu nag ngir yulli lépp, ma ne la ngir wax dëgg bi nga xam ni gaa ñi def nañ ko ci ay njombe ak scandale financier ci li nga xam ne moom mooy présumé ci biir gestion Prodac bi. Waay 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 waay, coowalu Prodac bii su li war nañ ko waay. Waaye gis nga dama ne coowalu rapport Cour des comptes gii mu ngay toj dëkk bi, ndaxte ginnaaw Prodac, waay waay, jàpp leen ni gis nga moom Alioune Ndoye, gaa yi jàpp nañ ko de. Gaa yi fi mu ne nii tiiñal nañ ko. Les Échos yéen a kaay ñoo ñu ko xamal, yégle kaay ñu ko xamal bari na de. Source A moo ñu ko xamal, ba si yoor yoor moo ñu ko xamal, ak ki yëgle kaay yu bari nag daanaka bind nañ ko tey, nettalil nañ nag la mu demee. Waay waay, nañu ñëw si Les Échos ba xam Les Échos la mu wax. Les Échos yéen a kaay di ñëw ak ñun nag ci rapport Cour des comptes si atum 2012 jàpp si atum 2016 sa commune mu Dakar Plateau. Yëgle kaay bi di ñu indil nag ay manquement yoo xam ne sa duwaanu góogóo la am de si gestion bu Alioune Ndoye nekkoon ministre bi. Waay waay, li gars yi nettali doy na waar de. 423 millions ci ay bénéficiaires yoo xam ni daanaka kenn mënu leen identifier nag si acc Màkka boo xam ni gaa ñi amaloon nañ ko de. Waaw, xaalis ba daal di nax saay nii, kenn xamul fu koppar gi dugg, 423 millions de francs CFA. Waaye lii tamit bari na de, bari na de, xaalisu askan wi gars yi caxat-caxatee nii doy na waar. Gis nga moom Alioune Ndoye, gaa ñi nee nañ ay paiement irrégulier si ay honoraire avocat de. Seetal lii, lii tamit beneen ali kalaj la. Dama ne lu ñuy tuddee ay dépenses sociales yoo xam ni ña sa jot kenn mënu leen a identifier, kenn mënul wax kii ak diw moo si jot. Te moom tey de daal ñuy génnee koppar gu toll ni inna maa nag daal di koy jox ñoo xam ne ay bénéficiaires dañ de, kenn mënul xam ñan ak ñan la. Ay waay ndaw Samba, lii tamit beneen mbir la. Dama ne ay paiement consultant nag te kenn mënu koo justifier, amul benn rapport d'étude boo xam nii mooy dëggal ni man na la consultant yi gars yi fay nañ leen, te moom tey de gars yi boole woon nañ ko si budget bi la ba génnee koppar gi teg ko nee. Jëlal yëgle kaay bi rek yow. Source A di ñu xamal ni gis nga rapport Cour des comptes bi tey audit ancien ministre de la Pêche et de l'Économie maritime moom Alioune Ndoye. Daanaka fi mu ne ni gaa ñi weer nañ ko de, koy weer nag ci mbedd bii si digg naaj bi la ko gaa yi weer, ndaxte njombe ak ay luubal yi nga xam nii ma ne la du samay kàddu de, Cour des comptes moo ko wax. Ma ne la Source A daal koy bind te koy nettali rek. Te gis nga yëglekaay bi lam sa dolli nettali mooy gis nga moom Alioune Ndoye am na si ay marché yoo xam nii dama ne marché entente directe la, waaye dama ne gis nga koppar gi takku gi mu takku añi bari na de, 6 milliards 608 millions de francs CFA suñuy koppar TTC, société Martel LTD la. Di ba kañ, ba kañ, ba kañ, ba kañ koppar yoo xam ni fu nekk la ko gars yi di dugal rek te doo sax comprendre. Source A ba tey moo ñuy xamal gis nga moom Balde, Abdoulaye Balde toj na fi de, toj nga fi, nii la koy yëglekaay ba xëye. Dama ne ay centaine de millions de francs CFA gaa ñi dépensé nañ ko nag ci carburant sa mairie bu Ziguinchor, waaye dama ne ay dizaine de millions at bu Yàlla sàkk ci ay indemnité honoraire, ci ay travaux parlementaires ak i centaine d'avancement automatique yoo xam ni ay agents non fonctionnaires lañ dee. Ay millions ki millions la gars yi décaissé te doo xam fan la jaar, fan la dugg. Man na la li yëpp moom tamit si Abdoulaye Balde de. Kon yow Balde tooñ nga fi, ñii kay la ko yëgle gars yi ba xam ne. Yoor Yoor Quotidien di ñu xamal ni gis nga rapport Cour des comptes bi ak mairie bu Dakar Plateau, dama na 2012 jàpp 2016 si ministère de la Pêche et de l'Économie maritime si atum 2023, mooy ministère bi nga xam ni moom napp gi lañ ko dénk ak lépp luy wàllum géej gi. Dama ne si jamono jooju moom Alioune Ndoye bu Dakar Plateau moo ko yore woon. Yëgle kaay bi du ñu xamal ni gis nga Cour des comptes daal nay leeral lépp nag yoren gi nga xam ni Alioune Ndoye yoroon na ko. Ay dama ne njombe gi nga xam ni Yoor Yoor Quotidien moo koy nettalil de te daal di koy yëree si rapport Cour des comptes bi ne gis nga moom Alioune Ndoye daanaka lu toll nag ci 654 millions de francs CFA si koppar goo xam nañ koo génne ngir jagleel ko ab construction du complexe scolaire bii bi Ndiaye. Sa gars yi fi mu ne nii dañoo dépassé montant gi ñu ko waroon tabax ab benn complexe kott na complexe. Gaa ñi déglu leen ma rek, complexe scolaire lu ñu tabaxee ko nag daanaka lu jegee nag milliard 654 millions. Waaye dama ne Cour des comptes moo ne lii dafa bari te jéggi dayo, bu fa yemoon mu neex. Lu ëpp nag si 423 millions si suñu koppar franc CFA ñu jagleel ko transport pèlerin yi rek, ñii aj Makka.
Ah, te koppar googee waa Cour des comptes ñoo ne dafa bare ba jéggi dayo. Waa ñi tamit lu leen dal? Gis nga rapport Cour des comptes mooy wax de ba tey jëmale ko si Alioune Ndoye, nekkoon fi jëwriñ bu ñu dénk géej gi ak napp gi rek. Gis nga rapport Cour des comptes moo wax de, nee na gis nga moom Alioune Ndoye dafa laalee tey taqee nag si bradage brèche bu Saint-Louis, ndax mig mag contrat si boppam moo weesu li nga xam ne moom moo di bret gang yi de. Kon kay lii tamit beneen njombe la si bradage bu brèche bu Saint-Louis. Les Échos yéen a kaay du ñu xamal ni gis nga sa diwaanu ONAS nag, si diwaanu ONAS may ma nopp ma dee la. Gis nga Mamour Diallo fi mu ne nii la mu bàyyeel Cheikh Dieng, jàppal ne ab pataat bu tàng jër ak ki njom bekk doo sax comprendre. Ma ne la yëglekaay bi mooy wax ne Les Échos nee na gis nga 30 millions de francs CFA la ñu génnee pour ay conférences religieuses ci koppar gu toll noonu, lu toll nag ci 80 millions pour arbre de Noël rek. Ay waaye ndaw Samba, 80 millions. Ma ne la yëglekaay bi nag 92 millions pour ay colonie de vacances. Seetal lii rek. Te gis nga nag lu métti tey naqari Cour des comptes dëgg-dëgg si rapport 2012 ak 2017 bu ONAS mooy gis nga masse salariale bi, gaa ñi mënuñ ko sax comprendre ndax dafa jéggi dayo. Ma ne la masse salariale bi la Cour des comptes daal di dénoncer te koy métti lu ah waaye yow yéen war. L'As Quotidien di ñu xamal ni gis nga bu dee nag accord de pêche yi ak licence gaa ñi évalué nañ ko de. Te gis nga ñoom waa CAP fi mu ne nii ñoo ngay jël combat bi, soobu nañ si nag, gaa ñi dugg nañ ci combat bi de. Waa CAP, accord de pêche yeeg licence yeeg géej géeg napp géeg ñoom seen, dama ne waa CAP jël nañ xeex bi daal di koy aakimoo rek. Lii lu baax la. Bés bi le jour na ko gis nga rapport bu ministère de la pêche, dama ne gis nga waa Cour des comptes ba tey ñooy dikk de. Waa Cour des comptes fi mu ne nii kon bàyyi wuñ dara de. Yëgle kaay bi dañu xamal ni gis nga benn jën sa ay filo yu bari rek. Kon kay fi mu ne nii gaa ñi nañ doon caxat-caxatee géej gi, waaye moo taxoon jën manqué. Waaye dama ne gis nga njiitalu division de la pêche artisanale fi mu ne nii kenn tegu ko gët, kenn xamul fu mu nekk. Moom tey de gaa ñi dañ ko doon fay te kenn gisu ko si bërëbu liggéeykaay bi, te ñu ko doon jox ab payooram. Lii nag la waa Cour des comptes daal di dénoncé te koy wax rek. Yëgle kaay bi nañu kaay ma wax leen, gis nga moom chef de division bi daanaka nekkul ci réew mi lu ëpp 2 at. 2 at laa la wax. Te moom tey de mu nga doon jot salaire am rek te liggéeyul di. Waaye yow ku liggéeyul 2 at nga génn ko ci réew mi ba tey ñu continuer la fay sa salaire rek, xam nga ne lii tamit doo sax comprendre. Ah waa baax na rek. Te gis nga ñoom Cour des comptes fi mu ne ñii ñu ngay interpeller nag direction de la solde ngir ñu leeral loolee. Ku liggéeyul noo koy fayee? Dama ne na goxi waat xaalis bi tey fay ko. Lii mooy rek. Vox Populi di ñu xamal nii gis nga crise foncier bi ak yorin gi gaañ yoree suuf si. Dama ne la si ay njaboot yu bari tas nañ si coowalu suuf. Ma ne la ay askan yu bari daal nañ ciy tas, ñii jaar gauche, ñii jaar droite, si coowalu suuf rek. Vox Populi di ñu xamal ni gis nga xalif bu Bambilor daal nay wax de, daal nay wax tey waxal gouvernement ak autorité yi de. Na leen gis nga fi mu ne nii situation bi moo jéggi day. Kon tembe tembe waay waay jël leen seen matukaay. Waay waay seen xel na dem si askan wi nga xam ni daanaka dañ leen a jaay doole, nangu seeni suuf. Jël leen seen matukaay ngir Yàlla war a suur te ngeen toppatoo leen. Dama ne xalifu Bambilor mooy wax de, moom Thierno Amadou Ba mooy wax de. Nee na gis nga dafa jot nag ngir ñu wax waxtaan rek si dal tey bañ a venger wu wala rëbb li nga xam ne moom moo di ab sorcière rek. Jaru ko, nañu waxtaan rek ngir xool ban anam la ñu mën a indi ay saafara si coow lii ngir mun see mucc. Waay coow lii dafa yàgg te dafa métti, te gis nga ñi si lor si boppam ñoo bëri, kon nañu bàyyi xel ñoo ñee. Waay Tribune yéene kaay bi dañu xamal ni gis nga Macky Sall fi mu ne nii daal nay raxasu génn ba set wecc si Amadou Ba. Ay waay déet waay, lu ko fi jar yow nag Macky Sall. Yëgle kaay bi dañu xamal ni gis nga Macky Sall bàyyi na Amadou Ba de, waaye Abdoulaye Daouda Diallo mu ngay jàppale Amadou Ba. Lii mooy dëgg. Coow li dox ci Amadou Ba ak Macky Sall, Tribune yéene kaay bi daal la koy bind te koy nit lii. Kon koy yëral journal des médias bi. Ñu jeexalee ko ak journal bi di L'Observateur. Yëgle kaay bi dañu xamal ni gis nga lu jëm nag ci paiement wu dette producteur semencier yi, moom ilimaanu jëwriñ bi Ousmane Sonko daal nay nag raté rendez-vous wam bu njëkk, ndax le 10 mai bii la annoncé woon nag ne dina leen fay de. Waaye gis nga jafe-jafe yi nga xam ne moom Ousmane Sonko daal na koy wax ni moo tax mënul fay, moom mooy bor bi nga xam ni producteur semencier yi gaañ yoral nañ ko de. Ousmane Sonko premier ministre ne mënuñoo jël benn risque, koppar gu toll noonu nga xam ni amul garantie ngir mën a fay li nga xam ne moom moo di bor boobee de. Gis nga retard bor opérateur yooyee jàppal dina am impact de ci campagne agricole gii de, loolu kay na leer. Waaye gis nga ñoom producteurs yi fi mu ne nii daal nañuy woote réunion nag ëllëg si talaata ji ngir waxtaanee ko, waxtaan leen seen biir rek ko defee lépp jaar yoon. Waaw, ñeen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.